Alaaji ak Paate.
Ba roi des arènes.
Coy dogo ak café gi.
Lu yàgg lu ne dëgg la. Paate ba léegi.
Ama Baldé sën bu ndaw. Mais Kabias. Waa Ablaye Gueye. Waa Ablaye Gueye foo jëm? Waa kaay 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 munoo dem. Fa laa jëm ni fa laa jëm. Aja bëggee de.
Dem na ma leen seel quoi.
Borom ndel baa ngi noonu léegi, borom ndel bi ñëwaat.
Amoo wax Jolof.
Ama yé borom ndel bi.
Seel quoi, dañuy jox xaalis ba seen.
Ah, yaa ngi wax en direct, ah en direct ñu ngi lay jël. Li nga seel. Mais Mandio. Mais Mandio tey daa mel yéen dimanche bi doo leen woor de.
Tey duñu woor dimanche moo
Dimanche bi da ngeen laal seen dëppoo nii.
Waaw, yaa ma gën a xam. Affaire bi sotti seeg def si la rek.
Loolu dafa leer.
Ñu woor ñu mais dañuy ñëw xam nga.
Dëgg la.
Si ci gars yi.
Ndeysaan.
Xam nga gën a yaatal affaire yi.
Ci loolu.
Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Kenn mënu kaa xar ñaar.
Waaw, toujours ensemble.
Noonu la demee. Ñun ñëpp a bokk ndey ak baay.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk fuñ jóge.
Loolu dafa leer.
Fuñ jóge. Comme ñun dara waru ñoo xaajale.
Mais naka koor gi?
Waaw, mais koor gee ngi nii rek, sant yàlla, gaa yi ngi nii di dal jàmm. Ñëw ko ñu mbër bi, yaa ma gën a xam.
Soulagé. Après la pluie c'est le beau temps.
Non, kenn du la wax. Àdduna yàllaa ko moom. Waaw.
Waajalaat rek.
Kenn du la wax.
Teguwaat ci taay bi.
Tolof tolof ak doomu aadama ñoo ànd.
Noonu la demee.
Lu mënta ñàkk foog mu am.
Dëgg la.
Amul ku dund ci kaw suuf te mosoo am lu la naqari quoi. Mais xam nga comme lu tubaab di wax, reculer pour mieux sauter.
Waaw.
Waaw. Boo xamee loola gàllankoor après da ngay defarwaat. Waaw, booy mën a ñëw gaa yëpp ne kii xam nga rek daa amoon lu ko daloon parce que tolof tolof ak doomu aadama ñoo ànd.
Dëgg la.
Mais ñaan dañuy ñaan yàlla xam nga retour mu wér xam nga mel comme ni mu melaatoon rek.
Lu leer.
Waaw, gars yi nañ ko xaar nag.
Incha allah.
Buy ñëwaat Amadou Balde bu bees tàq la.
Bu bees tàq Baba yoo du ñëw, kenn du ñëw booba Amadou Balde moo ñëw.
Amadou Balde mooy Non, Diaw waaw, Diaw Ama Diaw mooy
Wala Ama Diaw. Ama Diaw bee ñëw. Waa Pikine Dakar nga ni.
Boo koy daan bu ko yërëm.
Ama Diaw moo yëngul.
Boo koy daan bu ko yërëm.
Gars yi loolu lañ namb Ama Diaw.
Loolu lañ namm nag ale. Loolu lañ namm.
Ama Diaw lañ nangu.
Ama Diaw yëngul.
Barki Serigne Bamba.
Bu ko yërëm.
Boo koy daan bu ko yërëm. Mais loolu foog Ama déggaat ko, Ama Diaw bi moo war a ñëwaat. Cey Ousmane Ginte. Ginte.
Ama Diaw bi mooy ñëw.
Ama Diaw mooy ñëw.
Ama Diaw mooy ñëw.
Waaw, Ama Diaw yëngul.
Boo koy daan bu ko yërëm.
Loolu la gars yi nam.
Loolu yàgg na.
Yu yàgg yooyu.
Nañ loolu.
Barki Serigne Bamba.
Yaa ñu ko tàmmal.
Bëree daan ñibbi. Barki Sëñ Bamba.
Yaayu Ama ñëw.
Yooyu lañ nam, yooyu lañ nam.
Yaayu Ama Rétro la ñuy.
Yu yàgg ya. Rétro yooyu ñëw, rétro yi. Waaw. Paate ngi noonu. Yaa café gi. Ama Ndiaye heure bi fu mu toll gaan? Ah, fu mu toll, fu heure bi toll?
Ku toog sa moto bi rek nga taal ko.
Lañ ba heure bi tey sori na de, yéex na de. Mais heure, mais cant gi kañ la Paate? Le 23.
Waaw, cant yi.
Le 23 la dégg naa.
Le 23, ah waaw, am na ñoo xam ne invité wu mu leen de.
Ah ko.
Am na ñoo xam ne invité mu leen de.
Mais bés ba ah ne weeru koor gi su jàllee da ngay may jabar.
Une minute laa def ci
Barki Serigne Bamba Mbacke.
10 minutes laa ko def.
10 minutes.
Tey képp kii compte dama défiler kii compte. Tey 200 000 la ma booy laaj, dama koy màjjal ne leen ko till taw.
Loo wax nii dogo?
Barki Serigne Bamba.
Tey ni nga ñëwee dafa am doole de.
Dama teg bandi de.
Bandi nga. Bandi nga. Ah mais da ngeen commencé xeex café ak café. Xeex café ak café ngeen fi bëgg a créé. Café café.
Café café.
Mbale. Mbale gars yi ñu ngi ñëw di ñu attaqué waa café Alaaji Mbay. Café Alaaji Mbay, café Alaaji Mbay. Ah, coow nga fi bëgg a indi. Ay Mbay, xeex loo fi bëgg a indi? Xeex café ak café.
Non, xew kafe kafe. Fii bandi yi ñoo ko moom fii intellectuel yi.
Ah yow Pikine Dakar bandi.
Pikine Dakar ñoom ay bandi lañ. 3 millions.
Alaaji loo wax?
Day ñëw.
Tey ñoo ñëw ni meew yi ñaan Lex la ñuy ñaan meew.
Ñun ñoo ñëw.
Do vaar day am da nga ñaan nga li def ñaata.
Lex may ñu meew.
Waaw, ça va, ma fi yaa ngi nii.
Pulo kay may ñu meew, Pulo may ñu meew waay, may ñu meew.
Waaw.
Waaw, may ñu meew. Il lekk sama
Mais Dogo tey da nga ñëw songu si gars yi waxtaan ak ñoom. Tey da nga aalu daw may ma 100 mètres bi.
Café Dogo ay bandi lan.
Ñoom Alaaji Mbay ñoom lii day bandi lañ. Oxlu café Alaaji Mbay ay bandi lañ. Mais Pikine Dakar. Mais Alaaji Mbay, Alaaji Mbay.
Ñun.
Waaw.
Eggee la ñu bëgg.
Egge jege.
Ñun eggee la ñu bëgg. Eggee la ñu bëgg.
Ñaan.
La ñu bëgg. Ñun eggee la ñu bëgg. Ñun eggee la ñu bëgg. Juróom-ñaari takk la lay takk eggee. Juróom-ñaari takk.
Egge kese.
Yaa fi ne.
Egge kese amul leneen. Egge kese lay topp. Aja ba maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Maa lay xaar.
Maa ngi ñëw.
Mais chaque jour ngeen ñëw, tey ñoo ñëw.
Waa tey ñëw ngeen ne maa ngi ñëwaat. Maa ngi ñëwaat. Egge egge egge. Waaw Ablaye Gueye Kabias. Mais Ablaye Gueye daa mel sa café doomu ndey nga jóge de.
Non, damaa demoon balaat mu ndaw laa seeti woon daaru bàyyi fa nu mu tudd lu mu ndogoo.
Ah bàyyi bu ndaw.
Waaw, damaa romb këram léegi fa laa jaar. Moussa Niass laa doon waxal borom Amérique.
Mais Moussa Niass. Yaa ngi nii Moussa Niass. Mais Moussa Niass namu nañ la. Mais tey moom tey yaa ma gën a xam café gi tey moom macha allah.
Moussa laa doon waxal mi ngi noonu.
Tey ala mais si loo nekk.
Abdou Diouf maa ngi nii dala nam rek.
Depuis làmb ji ba tey kenn gisu la.
Waaw dëgg la, maa ngi toog ci ruq bi rek.
Wàcceel ma verre bi tuuti.
Waaw, toog ci ruq bi rek.
Ah Kabias depuis làmb ji ba tey kenn gisu la kenn déggu la.
Waaw, toog ci ruq bi rek.
Kabias si lan la nekk?
Waaw, parce que comme boo jógee ci bis boo xam ne da nga ko bëggoon ba pare ñàkk ko.
Dëgg la.
Doo ci boolay wax. Da ngay toog sa ruq rek jàpp sa njàmbur.
Dëgg la.
Waaw, parce que boo génnee nit ñi dañ la wax loo xam ne bëgg ko wax.
Dëgg la.
Wala nga romb nit mu wax loo xam ne du la neex. Xam nga.
Dëgg la.
Mais vaut nga toog jàpp sa ruq parce que loo gis rek day sedd.
Dëgg la.
Waaw, loo gis day tàng mais day sedd. Si moment bi muy tàng nag, moment boobu ngay nëbbatu.
Dëgg la.
Bu seddee nga génn ànd ak nit ñi.
Dëgg la.
Parce que fii ñëpp a daanu, amul mbër bu fi takk ngem te daanu woo.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mbër bu ne am nga fi tàkkusaan boo xamante ne nii ku la waxoon bis dina jot nga fàtte ko doo ko gëm.
Dëgg la.
Waaw, kon tey ñun li bu ñu dalee dañ koy sant Yàlla. Waaw, julli ci bi santaat suñu borom bu baax a baax a baax a baax, parce que xam ne lii lu mënul ñàkk la.
Dëgg la.
Dafa doon am jaar ci carrière mbër mi. Ama daana daan ay mbër, daan ay champion.
Dëgg la.
Ku taxaw wax ci Ama naka sudul noonu rek, gëmoo Yàlla wala xamoo àdduna. Mais boo xamee àdduna, xam Ama dëgg dëgg dëgg, lii du la jaaxal.
Dëgg la.
Xam nga dañuy daw wutiwaat, nekkaat ci liñ nekkoon, booloo waat, dajaloo waat. Xam nga daw jële ji ko.
Mais défaite bi dafa nekk défaite nationale boo xam ne ñëpp la métti, coow lu bëri. Ama Baldé entraîné wul.
Defet bi waa.
Pikine amuñu staff, ay dof lañ. Ama Baldé dafa war a changé, amul récupération, loolu yëpp ñu dégg ko si.
Non, loolu mënul ñàkk. Loolu mbër mu daanu dégg ko. Loolu mbër mu daanu dégg ko. Modou Lo mi lu ñu wax, duñ ñu wax moo gën a nekk athlète, moo gën a nekk athlète. Keroog mu bëreeg Siteu ba pare, lu ñu doon wax nekkul ci dara, am na ñu naan nekkul ci dara. Bu dee dégg nga ko.
Waaw, dégg naa ko, dafa jël volume, dafa diis.
Keroog ba mu bëreeg Siteu ba pare, am na ñu ne nekkul. Gis na làmb ak critique ñoo ànd.
Dëgg la.
Làmb ak critique mënul ñàkk. Ba ñuy bàyyi bëre loolu fi lañ ko fekkee, fi lañ koy bàyyi. Mbër mu daanu di nga dégg loo war a dégg. Staff bi baaxul, ñu koy sotti gàllaaj nii, lu ne di nga ko dégg. Te ñooñu la doon àndal ba tey jii nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli yéen ci Yonent bi, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu fi ñu fekkee ko. Tant que ñu Yàlla bàyyi nañu fi deew, ñu ngi dund. Incha Allah Ama dina doon roi des arènes si kàttanu Yàlla.
Mais Pokola Diène Kaïré.
Pokola Diène Kaïré combat bu neex la, waaye bu ñu ko jàppee nga xam ne léppay dëgg.
Ah.
Pokola li ma jaaxal, Pokola bëgg dem mu ko seeraat, mais Abdou Diouf man Pokola bëgg na lu metti de.
Trop.
Cootu ndey Pokola ci suñu boy bi.
Mais ba xam nga ne Pokola dañ kaa porté plainte lundi lay wuyu ji 10 heures.
Ku ko pelante?
Maa la wax li plainte bàyyi nii sama loxo.
Kan moo ko pelante?
En tout cas daal porté nañ ko plainte.
Mbër a ko pelante wala du mbër?
Policiers yi daal ba ñëwee laaj naa leen ñu ne na wuy si commissaire nag su ñëwee dinañ ko wax. Waxuñu ba tey.
Police Pikine la wala?
Police Pikine la waaw.
Loolu maa koy lijjanti ji.
Lundi 10 heures incha allah.
Maa ngi nii police ba laa jëm.
Jeex na. Allez kay. Ah mais yaa na si koor waaw.
Mais Abdou, gis nga sa waay.
Saa mi si forme.
Jaar nañ léegi fële baaxantal. Waaw, gama gars yi.
Baaxantal def nañ ko.
Lépp benn la.
Waaw.
Dëgg la.
Lii Cinépolis rek la am.
Mbër moo ñu convoqué.
Ko ñu
Mbër moo leen woon Ama.
Mbër moo ñu convoqué aawa.
fàllaay waaw. Ama moo ñu woon ne ñëw leen.
Waaw ñëw leen.
Abdou Diouf.
Waaw.
Ñu ñëw ñu waaw ñu
Ah, moo ñu convoqué.
Ne ngeen ñëw.
waxtaan.
Nañu ñëw leen kafe ga waxtaan.
Ñu waxtaan fa waxtaan bu rafet.
Eggee.
Billaahi.
Ñu ñëw fa ne ko ñun xoolal eggee la ñu bëgg.
Waaw mais luy eggee.
Ah ouais.
Commencé di ñëw naa luy eggee luy eggee mais yaa ngi koy leeralal.
Eggee tur la. Benn femme la buy jaay ay cuuraay, di jaay ay tout ce qui est
Jigéen naa féminin.
matériel féminin.
Yaa ngi dégg? Bu weesoo loolu, Smart Repère, xam nga leen.
Bu baax.
Ah, mooy ñi nga xamante man maay seen ambassadeur.
Madame Fall.
Ñoo nekk fële ca route des Almadies.
Barki Serigne Bamba.
Smart Repère, tout ce qui est électronique.
Ñoo ci mën.
Ah, 78. 283.
Ndeysaan.
23. Dama ne ñooñu. Bul sonn.
Bu sonn.
Smart Repère kenn du ñoom.
Ñoo wóor.
Mais ñu ko xoolal li.
Mais bay barki Sëñ Bamba. Tey Alaaji. Moo kafe gi tey dafa yaañu, tey kilifa ngay ñëw jëwriñ Alaaji bul fayu de. Mais général jëwriñ bu mag a mag bi yaa wóor. Waaw, li dama liggéey, liggéeyal li liggéey si liggéey bi, bàyyi taxaw bi. Mais dem ba tey Ama Baldé da leen convoqué woon.
Waaw, tey daf ñoo convoqué. Ama moom mooy suñu champion.
Dafa leer.
Mooy suñu sag. Mooy suñu frère. Li may wax rek, Ama lii boole ñu du làmb. Ñun Ama même bu nekkul woon mbër, ni ñuy mel ak moom nii la ñuy mel ak moom.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que nous sommes des frères, lii dafay yàgg. Donc nag dafay rafet nag ñu ni mel.
Mais conseil bi sénégalais di wax ba yeggee ngeen ko mu toogaat sa tànk yi, entraîné, defaat lépp.
Non, yow xam nga ne Ama ñàkkul dara. Homme de l'ombre, yow demal jël loolu ñëwaat ñu waxtaan.
Tey loolu.
Fii jël ko moom rek dégg nga.
C'est eggee.
Sëñ bi. Sëñ bi. Sëñ bi. Comme ça day fayu de.
Déedéet waay, déet waay.
Ah non, sëñ bi dafa ñaaw lamiñ. Sëñ bi da nga ñaaw lamiñ sëñ bi. Sëñ bi da nga ñaaw lamiñ.
Alaaji wuyul général.
Yërmande nag waay Fall, kaay ngeen génn nii tamit may ñu suukar café gi.
Génnal.
Ñu ngi jégalu Fall.
Génnal. Génnal.
Fall, ñu ngi jégalu Fall.
Mais jamaa fi ñu nekkoon dafa garaaw.
Jaarama Fall.
Waaw, ñu ngi woon ci point bu am solo. Ma ne nit ñi dañoo baax yéene Ama moo tax ñuy wax.
Dëgg la.
Waaye ku xam Ama dëgg, xam ne Ama li làqu ci ginnaaw sax moo ëpp li feeñ.
Dëgg la.
Dafa am ay homme de l'ombre. Waxtaane nag gars yi, bu dara amee ñëpp dañuy recueillir. Dañuy jël lépp suggestion yëpp. Buñ toogee ñu segg yi ci baax ak yi, mais c'est des leçons à apprendre. Comprendre nga wala? Ama ku ko xam-xam ne ñàkkul dara. Wax dëgg fa yàlla.
Dëgg la.
Dafa am ñu mën a feeñ rek, am ñu mënta feeñ. Waaye incha allah loolu yëpp dégg nañ message yëpp. Dinañ ko gën a defar, gën a defaraat taxawaay bi. Te yow Ndioufa, xam nga ne ñun bokk nañ ci ñoo xam ne duñu raay Ama.
Dëgg la.
Yow xam nga loolu.
Bu baax.
Ah, te Ama ñun liñ yéene suñu bopp lañ ko yéene. Ba yéene ko sax lu ko raw.
Waaw.
Donc ci lu mu nekk nag dañ ko koy jàppale. Sportif nag, nga nekk joueur, que nga nekk handballeuse wala tennisman, tennis woman, footballeur, loo mën a doon. Day am moment def boo xam ne ay moment faiblesse lay doon.
Dëgg la.
C'est-à-dire accumulé par les blessures, xam nga, par le stress day am psychologiquement, parce que ay nit lañ mentalement waa compétiro da ciy joué.
Waaw, da ngay nekk ci baisse de forme. Toog 5 ans compétiro.
Léegi nag ñun tiré nañ les leçons, dinañ recadrer waat lépp incha allah. Te buñ gisaatee Ama Baldé, dañ gisaat beneen Ama Baldé. Ñu ngi ci liggéey bi nag. Processus bi du lu yomb, c'est un processus long terme, mais incha allah dinañ ñëw.
Dëgg la.
Suggestion yëpp nag dégg nañ ko, kontaan nañ ci ñëpp.
Dëgg la. Te démb man kontaan naa si yow, yow tamit de message yi ngay jàllale fan yëpp gaa ngi koy apprécier.
Waaw, Ama moo yaatu rek. Waaw, jàmm ci yow.
Jàmm si yow jamaa bi. Ay alaaji, lii la xaaral nga sonn. Mais da nga sonn wala lan? Alaaji, alaaji taxal fii alaaji.
Ah, yaayu mbay jaay.
Mais alaaji.
Yaayu mbay. Ah.
Alaaji kaay nii.
Waaw.
Alaaji, ba combat bi jàllee ba léegi yaa ak Ama Baldé waxtaan ngeen?
Waxtaan nañ.
Waaw.
Ah non, waxtaanaguñ na wax dëgg yàlla. Gisante nañ rek.
Xam nga ah mais coow li dafa bëri, soo déggee coow li Ama entraîné wul, Ama def na lii, Ama def na laa. Fa Ali policier yo ngoog.
Foo ñëw? Yaa ñëw. Fi ngeen ko.
C'est fa Ali.
Abdou Diouf, loolu foog ñu toog. Foog ñu toog parce que moment bi ñu nekk nii, ñu ngi nekk ci moment wu café, nekk ci moment wu ndogu yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Boo ko jaxasee ak showbiz bi ak làmb rek, mun nga communiquer sax loo xam ne bëggoo ci woon wax.
Dëgg la.
Waaw, te yow nit nga boo xamante ne da ngay kaf, da ngay reetaan, mais bëgg naa lu ñuy wax ñu teg ko ci ay normes yu leer. Toog waxtaan parce que li ñu war a wax bari na. Comprendre nga?
Kon yow am nañ maag yow une heure de temps boo xam ne war koy waxtaanee ak Sénégal yëpp di ñu déglu.
Incha allah kooku ci yow lay des. Yow yaay man maay yow, danoo yàgg trop.
Tey loolu.
Waaw, état normal ci yow rek laa war di waxee sax.
Dëgg la.
Waaw, bu dëgg rek dee dëgg. Seulement que xam nga lu la jege mooy loolu. Lu la jege fat sa xef.
Dëgg la. Dëgg la.
Lu la jege mën nga ko sax bañ a kiiwanteel.
Mais ñun dañuy comprendre loolu, yaa ko fa am ba xam na ni ñun ñoo ko fa am.
Waaw kay, waaw, mais dinañ toog, dinañ lawatoo, dinañ waxtaan. Ah.
Tey loolu dawal loolu ca café gala. Waaw, mais noonu la demee, café gaa yi noonu.
Waa Njuuba laay.
Waa egge egge.
Tey bu neex.
Tey bu leer.
Egge mooy wutu jaara. Day defanteeg jaara.
Ah.
Day ñëw xoolal. Bu lay jaara.
Man si jaara laa far de.
Ma ne ko ñun. Jaara
la ñu bëgg ak tuuti egge. Ak tuuti egge.
Ba roi des arènes.
Coy dogo ak café gi.
Lu yàgg lu ne dëgg la. Paate ba léegi.
Ama Baldé sën bu ndaw. Mais Kabias. Waa Ablaye Gueye. Waa Ablaye Gueye foo jëm? Waa kaay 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 munoo dem. Fa laa jëm ni. Fa laa jëm. Aja bëgg de.
Dem na ma leen seel quoi.
Borom ndel baa ngi noonu léegi, borom ndel bi ñëwaat.
Amoo Jolof.
Ama yé. Borom ndel bi.
Seel quoi dañuy jox xaalis ba seel.
Ah yaa ngi wax en direct, ah en direct ñu ngi lay jël. Li nga seel. Paate ngi noonu. Yaa café gi. Ama Ndiaye heure bi fu mu toll gaan? Ah fu mu toll, fu heure bi toll?
Ku toog sa moto bi rek nga taal ko.
Lañ ba heure bi tey sori na de, yéex na de. Mais heure, mais cant gi kañ la paate le 23?
Waaw cant yi.
Le 23 la dégg naa.
Le 23 ah waaw am na ñoo xam ne invité wu mu leen de.
Ah ko
am na ñoo xam ne invité mu leen de.
Une minute laa def ci café.
Barki Serigne Bamba Mbacké.
10 minutes laa ko def.
10 minutes.
Tey képp kii compte dama défilé kii compte. Tey 200 000 la ma booy laaj dama koy màjjal ne leen ko till taw.
Loo wax nii dogo?
Barki Serigne Bamba.
Tey ni nga ñëwee dafa am doole de.
Tey dama teg bandi de.
Bandi nga. Bandi nga. Ah mais da ngeen commencé xeex café ak café. Xeex café ak café ngeen fi bëgg a créé. Café café.
Café café.
Male. Male gars yi ñu ngi ñëw di ñu attaqué waa café Alaaji Mbay. Café Alaaji Mbay, café Alaaji Mbay. Ah coow nga fi bëgg a indi. Ay Mbay xeex loo fi bëgg a indi. Xeex café ak café.
Non xeex café café. Fii bandi yi ñoo ko moom fii intellectuel yi.
Ah yow Pikine Dakar bandi.
Pikine Dakar ñoom ñoo ay bandi lañ. Alaaj Mbay, Alaaj Mbay. 3 millions.
Alaaj loo wax.
Tey ñun ñoo ñëw ni meew yi ñaan lañ
Do vaar am na nga ñaan li def ñaata.
Lex may ñu meew.
Waaw ça va ma fi yaa ngi nii.
Mais Dogo tey da nga ñëw songu si gars yi waxtaan ak ñoom. Tey da nga aalu daw may ma 100 mètres bi.
Café Dogo ay bandi lan.
Ñoom Alaaji Mbay ñoom lii day bandi lañ. Oxlu café Alaaji Mbay ay bandi lañ. Mais Pikine Dakar. Mais Alaaji Mbay Alaaji Mbay waaw.
Egge la ñu bëgg.
Egge egge.
Egge la ñu
Ñaan.
Ba roi des arènes. Alaaji
Coy Dogo ak café gi.
Lu yàgg lu ne dëgg la. Paate ba léegi.
Day ñëw.
Tey ñun ñoo
Tey ñoo ñëw ni meew yi ñaan lañ
Do vaar am na nga ñaan li def ñaata.
Lex may ñu meew.
Waaw ça va ma fi yaa ngi nii.
Mais Dogo tey da nga ñëw songu si gars yi waxtaan ak ñoom. Tey da nga aalu daw may ma 100 mètres bi.
Café Dogo ay bandi lan.
Ñoom Alaaji Mbay ñoom lii day bandi lañ. Oxlu café Alaaji Mbay ay bandi lañ. Mais Pikine Dakar.
Mais Alaaj Mbay, Alaaj Mbay. Waaw.
Egge la ñu bëgg.
Egge egge.
Egge la ñu bëgg.
Ñaan.